Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi te di ko partager.
Di leen ziar, di ànd ak suñ site bi di TV KBN, moo ñëw fii ci Kër Mandiaye Fatim, war ñuy jëlal suñ programme. Ñëw nañ kër chef de village muy El Hadji Malick Ndiaye. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, ànd ak yow ci TV KBN, nga wax ñu programme mu Kër Mandiaye Fatim. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum. Ci KM ñu ngi leen di nuyu, di nuyu bépp jullit bu ñëw ci dëkk bi, di leen ñaanal ñépp Yàlla indi leen ci jàmm, ñu dellu ci jàmm, jëlee fi jàmm. Képp ku fi ñëw, Yàlla nga fi yokkoo, Yàlla bu fi wàññeekoo ci barke Alxuraan. Ñu ngi leen di dalal fii ci Kër Mandiaye ci turu waa dëkk bi yëpp. Man mara ndawal dëkk bi, waaye du ma borom dëkk. Bay si moom mooy suñu borom dëkk, mooy magam dëkk bi, mooy suñu baay. Waaye nag man la ko Yàlla jox mu teg ko ci suma loxo. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne fii ci Kër Mandiaye ñun fi la ñu juddoo, ñun fi la ñu juddoo, yaroo fi, fi la ñu jàngee ba xam li ñu xam, soo ko dem ci daara yi. Liñ def ci daara yi bëriwul, soo ko ñëw génn nekk ci àll bi. Yàlla dimbali ñu, ñu ñëw toog fi mu ne. Suñu njaboot ñu ngi ci àll bi, mooy njabootu dëkk bi yëpp, gune ak mag ñëpp a ngi ci liggéey yi. Kenn ku ne ñu ngi ñaan la muy liggéey, Yàlla defal ko ca barke, defal ko ca jàmm. Fii nag ci Kër Mandiaye, ñun suñ mag ñi lañ xamoon, dem tool, jàng, liggéey, loolu lañ xamoon. Léegi nag jamono moo soppeeku, waaye mag ñi ñoom loolu lañ xamoon. Waaye it terewut yar nañ ñu ci loolu, ndax tey bu ñuy ma jog di tabax ay jumaa ak yooyu te ñoo ko rëdd, ñun ñii ñoo ko rëdd ak gune yi, te Yàlla dimbale nu ci ñu ngi dem ba mu bëgg a àgg. Kon loolu lañ ñu yaree woon, xam na luñ ci jël. Jàng yii ñuy defit ci ñoom lañ ko jëlee, ndax suñuy mag ñoo fi newoon daan def jàng yi. Ba ku commencé bees dañ daan def gungeem weer, réew mi yëpp di fi dajee, ñuy togg ay xëdd, loolu lañ daan def. Ñu dem ba mujj gi ñu def ko ay jàng. Jàng yi seetlu naa Alaaji Laayen Xatta ñëw na fi fanaan fi ci jàng yi. Xam na yoon woo xam ne Alaaji Basiru Ndaw ñëw na fi fanaan fi. Keroog bi nga xamee ne ñu ngi bëgg a sosaat jàng yi, ba jógee ko fii dem, man maa dem ba te moom, ma ne ko suñ jàng suñ dëkk de dañ bëgg a def ay jàng, bëgg nga ñu jàppale ñu. Mu ne ma xanaa fa ngeen ko bàyyi woon kay, waaye yéen a ko fi njëkkee woon. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ndax man ñëw naa fa jàng, te bu ma gëj a dem jàng kenn xamu kañ, te seen jàng ñëw naa ci. Ma ne ko waaw, loolu dëgg la, loolu lañ bëgg a fi war na ànd nag delluwaat. Mu ne ma baax na, ñaanal ñu ñun ñëpp ñu dee taxaw ñun ñëpp. Boobu ba tey nag xan mu jot gune yaa ngi koy def. Ñun mag ñi nag lu ci suñ wàll moo war a ñaan rek moo ci suñ wàll. Bu nu ñëw gune yi laajuñ ñu dërëm, butéelum ndox bi gën a tuuti day jar 10 dërëm sax jënduloo ko mbir. Lépp gune yi ñoo koy def. Jumaa ji fi ne lépp luñ ciy def ren gune yee ko liggéey. Jàng yi lépp luñ ciy def gune yee ko liggéey. Moo tax it ñu ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak wér. Lépp luñ liggéey yal na Yàlla barkeel ko, fépp fu ñenn wi yal nañ dajeek ndimbalal Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo war a joxe, yal na Yàlla jox leen lu kowe seen jot, boole ko wér ak sant. Loolu la ñuy ñaan. Kër Mandiaye nag benn bopp la. Ñi sant Saar ak ñi sant Njaay benn bopp bi la. Ñii Buri Fatima de seen maam, ñii Mor Fatima de seen maam. Caareen caareen ni Buri Fatima moo de seen maam. Njaayeen njaayeen ni Mor Fatima moo de seen maam ak Mandiaye Fatima. Kon xam nga benn bopp la. Ñii seen maam bu góor jigéen moo sant Njaay, ñun suñ maam yu góor sant Njaay, ñu bokk ndey ak baay. Kon benn bopp la. Caareen ni ak njaayeen ni benn bopp la. Ñi nga xam ne ñoo rab ak ci caareen gi fi ne ñun ñoo leen a ñaral.
Ñi ci des ñi faree ndaw suñ doom la, ndax ñoo doon jaral seen baay, ndax ñu nit suñ baay yi ñoo doon jaral seen baay. Loolu moo fi ne. Moo tax caare dëkk bi Kër Mandiaye gi benn bopp la, ku ko bëgg a xaaj ñaari yaara xaaj ñaar, waaye moom du xaaj ñaar bu bëgg tëjewaat benn bopp bi moo fi am. Lu kenn ne ñëpp ne ci, soxla su kenn xam ñëpp ko am, buy soxla si jàmm la ñëpp ko bokk, buy soxla si safaan yi ñëpp ko bokk, te ñaari soxla yooyu moo fi am ci àdduna, soxla si safaan, soxla si jàmm. Ndax safaan bi Yàlla moo ko def, jàmm ji Yàlla moo ko def, kon mënuñ koo bañ, du luñ defal suñ bopp. Kon nag lépp luñ ci am ñoo koy bokk, di ko sante Yàlla nag, ñu ngi koy sante Yàlla bu baax a baax a baax, ndax Yàlla boole nañu ci mag ñi, Yàlla boole na ci gune yi. Gune yi xamuñ xaajaloo, lépp luñ nekk ñoo doon door ndoor, ñoo rek xàcc ndoor. Moo tax luñ songu mën, yal na Yàlla songu da ko daane.
Amiin amiin
Lépp luñ songu ak lu mu mën a doon moo lu njëriñ, yal nañ ko daan.
amiin
Ñun nag ñu ngi ñaan ci barke Cheikh Ahmad Tidiane, dëkk bii yal na Yàlla soppi ko, yal na Yàlla soppi ko.
amiin
Bëggatuñ seng de, naa leen bëggatuñ seng. Sëñ bi xam nga jot bu ñëwee wax naa ko seng taxul ñuy wax, ay terrasse moo tax ñuy wax, ay taaxi kaw, ay étage mu ne mën na ko moo tax ñu doon wax, waaye seng rek mu ne mën na ko taxul doon jóg. Bëgg nañ fi ay tabax yu baax, bëgg nañ fi gune yiy jàng Yàlla may leen xam-xam, ñuy wut xalal Yàlla jox leen xalal, lépp ñu ngi koy ñaan, yal na Yàlla defal ñu ko. Yéen ñi fi ñëw yal na Yàlla yokk leen, yéen a xam li ngeen bëgg, Yàlla moo ko moom da ko joxe, lépp lu mën a doore Yàlla moo koy joxe, doomu aadama joxe wu.
amiin.
Ñun xéene rek lañu am ak bëgg-bëgg. Nit nag boo ko xéene xéene ko lu baax ngeen mën ko bokk, waaye soo ko yéene la bon fa ngaa jël lu bon loolu moom mu dem ak la baax. Kon nañ di yéene ante lu baax, ndax mënuñoo joxe, Yàlla mooy joxe. Kon nag li Yàlla joxe nañ fas yéene doo ko bokk ñun ñëpp ci barke Alaaji woon na barke Sama Matière. Jaageen def, jaageen def, sant nañ, gërëm nañ, wasalaam, alhamdulilah.
Ñu ngi am mbégte kontaante bu baax a baax. Ki ñu àndaloon rek mooy El Hadji Malick Ndiaye fii ci Kër Mandiaye.
Waaw.
Bëgg nañu wéyal programme bi rek, bëgg nañu xam ndax Kër Mandiaye xam nañ ban année lañ ko sanc.
Kër Madiaye yaakaar naa suma baay ji li mu waxoon xaw ma 1950 xaw ma 52 la wax la lañ ko sanc. Man nag fi laa juddoo, waaye 54 lañ wax ne lay juddoo, moo nekk ci samay kayit. Li ma fàttaliku ci sama maam ki nga xam ne moo fi newoon muy Mor Fatim, ñu ne moo ko sañ. Bi may dali jàng nekk xale bu ndaw, ba ma soo bàyyi yëgatee pour ma jàngi, moom moo ne du jàngi, fii lay jàngee ci kër gi, bu ngeen ko mën a jàngal jàngal ko, su ngeen ko mën a jàngal du ngeen ko jàng, mu mun toog. Ndax taw bu góor ci kër du génn di dem. Yàlla def 1963 teen bii ci leen ak fi ñuy jàngee ci lañ ko gas, xatam la gaañu moom.
Sa waajur bu góor.
Waaw, sama maam, waaw, sama maam du góor ki jur sama baay, ak moom la gaañu moom. Sama baay moom bi mu gaañoo 1978 xam nga 1900 daal ci la gaañu moom. Ndax boobu moom maa ngi ci oto yi kon bi muy gaañu boobu maa ngi ci oto yi. Di heure buñ ko sant nag exact lii moom xamuma ko daal, waaye mën naa 1951 xaw ma 1950 daal laa déggoon ñu ko wax foofu daal, yaakaar naa fa lañ ko wax, ndax ñu nga bàyyi ko ca gent ba ñëw sant fii dégg naa foofu nag man xaw ma fa dara, man fii laa xamee dara, ndax fii laa fàttali ko, fii laa fàttali ko, waaw, loolu daal xam naa ko.
Waaw, ñu ngi am mbégte kontaante bu baax rek di ànd ak suñu site bi di TV KBN, moo ñuy jëlal suñu programme rek fii ci Kër Mandiaye Fatim. Ñu ngi kër chef de village El Hadji Malick Ndiaye, moom lañ joxoon kàddu gi noonu muy wax. Bëgg nañ daal mu ñaanalal ñu ndaw dëkk bi ak képp koo xam ne yaa ngi yeewu ci dëkk bi rek te di dox ci service su dëkk bi, bëgg nañ mu ñaanal leen bu baax a baax a baax balaa ñuy tàggali ko.
Loolu moom ci lañ dëkk guddi ak bëccëg, loolu ci lañ dëkk guddi ak bëccëg, fu ñu toll guddi yi la ñuy ñaan, ndax doomu aadama war na bëgg ak njobootam xam dara. Te it yaakaar naa ne lu nit bon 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 soo xamee ak njaboot da nga bëgg a dee wucci leen fi te wucci leen fi dara, waaye kenn du bëgg jiital sa njaboot soo ko dee, kenn bëggul, kenn ku ne bëgg nga wucc fi sa njaboot te bëgg soo leen fi wuccee wuccee leen fi dara. Loolu tax fu ñu toll ñu ngeen a ñaanal guddi ak bëccëg. Man de ki mu jur ak ki mu jurul laay la, ndax kenn ku ci ne boo amee la jara sonko sax dana ko jot, ndax xam na ñoo xam ne fii dëkk bi gune yoo xam ne fu ñu taseeg man Buñ bàyyee ko ci àll bi, bu ñëwee fu ñu tasee man dañuy yëkkati kayitu téeméer jox ma wala kayitu 200 jox te loolu su leen neexoon ñàkk koo def. Kon nag bu ñu amoon lu bëri dana ëpp loolu. Moo tax fu ñu toll ñu ngi leen di ñaanal képp ku fi gune, moo xam nga jàng, moo xam ngay jàng métier, moo xam ngay wut xaalis ak noo ko mën a defee, lépp loo ne rek yal na Yàlla ko bindee ci loolu. Yàlla da ko bi, Yàlla da sàmm, yal na Yàlla sàmm leen. Dëkk bi képp ku fi ñëwee lu baax, yàlla nañ ko bokk ak yow. Képp lu fi ñëwee loo xam ne lu bon la it, yal na la ñu Yàlla génneel lu ñu fa te ñun mu musal ñu ci loola. Yow ma nga xam ne loola taxoon a jóge, yal na Yàlla génnee la ca loola ba bëgg bëggati. Ñun loolu la ñuy ñaan. Waaw, yal na Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp. Yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëw ak yokku ngeen a ñaan, yéen a xam na la ngeen bëgg a yokkoo lan la, yal na Yàlla defal leen. Yàllaa ko moom da ko def, yal na Yàlla defal leen ci barke Alquran, barke Seex Ahmadu Tijaan, barke Alaaji Basiru Ndaw.
Macha Allah, ñi ngi am mbégte kontaan bu baax, di ko jaajëfal, di ko masawu coono bu baax a baax a baax. Àndoon ak suñu site bi rek di TV KBN moo ñuy jëlal programme bi incha Allah.
توافني مسلما بريب متميا، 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 سيقنا توافني مسلما بريب متميا، توافني مسلما بريب سيقنا توافني مسلما بريب خليفة بصر توافني مسلما بريب مجتهدي توافني مسلما بريب سيد عبد توافني مسلما بريب سواي خليفة توافني مسلما بريب خليفة بصر توافني مسلما بريب خليفة بصر توافني مسلما بريب توافني مسلما بريب توافني مسلما بريب توافني مسلما بريب سيقنا توافني مسلما بريب سيقنا توافني مسلما بريب بكر مجاي توافني مسلما بريب وتنبي توافني مسلما بريب خليفة بصر توافني مسلما بريب سيد عبد توافني مسلما بريب سيد عبد توافني مسلما بريب باي باي توافني مسلما بريب تفني توافني مسلما بريب باي باي توافني مسلما بريب توافني مسلما بريب توافني مسلما بريب borom daaru tawaafani مسلما بريب borom daaru tawaafani مسلما بريب borom daaru tawaafani مسلما بريب leen tayal tawaafani مسلما بريب توافني مسلما بريب توافني مسلما بريب سيد توافني مسلما بريب سواي خليفة توافني مسلما بريب leen tayal توافني مسلما بريب توافني مسلما بريب توافني.
مسلما
صل وسلم عليه سرمدا أبدا ومن صفا باقيا ولا ويلا.
توافني مسلما
بموتميعا ودخل الجنة ولا
صل وسلم عليه سرمدا أبدا ومن صفا باقيا ولا ويلا.
صل وسلم عليه سرمدا أبدا ومن صفا باقيا ولا ويلا.
وأنت مبين أزلا أبدا لا فلا أبانا يا خينا.
بتبارك بالخلق بلا عباس مصورا واليا يلا ويلا.
الذات والوصف وأسماء الصفات كالورى أبانا يا خينا.
خلقتم ربي بالحقيق العباس أنت الغني يا خينا.
خلقت ربي بالحقيق العباس أنت غني يا خينا.
الخلق من ضعف ومن العذاب هوى
يا خينا. وافتقر الخلق من ضعف ومن هدام إليك يا أبانا يا خينا.
وبالخلق من ضعف ومن هدام إليك يا ربنا يا خينا.
ربي تاسست من مجد ومن حسام بكرم أبانا يا خينا.
ربي تباركت من إذن ومن سلام خبر يا ربايا يا خينا.
ربي تعاليت جرم وخرات
منفردا
دائما يا خينا.
كمن فضائي وقل بما بلا وقانا والكس والمقالات يا خينا.
وداما يا خينا.
حقب الأماني ورضوان بلا سماء ورزق وخاسيات يا خينا.
حقي علومي وعرفان بلا بدائر رسلنا كاملا يا خينا.
حقي صفائي وتطهير بلا كتار ونورنا لاميا يا خينا.
حقي وفائي وتقليص بلا باد سرا خالصا يا خينا.
حقي أمالي وآفالي بلا كسب وتحلى سايا يا خينا.
حقي تدبيري وأقوال محضرات حبنا صادقا يا خينا.
حقيقنا يا وأرزاق مكسرات ولودنا خالصا يا خينا.
حقي سلامي بلا فسق ولا غراب هدينا سبارا يا خينا.
حقي اللقاء المختار بلا وجوب وفوزنا أبدا يا خينا.
حقيقة ودادي ليوم يخدم زبان يارة زادة